Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Dugg nañ ci 8 février 2025, vu qu'il est 2h15 du matin. Donc 8 février 2025, ñu dellu ginnaaw 4 at, 8 février 2021. Ñun ñëpp xam nañ 8 février 2021 li xew ak li ko waral, parce que ñi nga xam ne dañoo nekk de mauvaise foi, bëgguñu wax ci causes yi, conséquences yi rek lañu bëgg a wax. Te en plus même conséquences yooyu dañu koy travestir, li ñuy wax travestir, jël ki affaire yi soppi ko, defar seen propre sauce, seen propre mayonnaise, daal di koy bëgg servir Sénégalais yi. Ça ne marchera plus, rawatina ndax bu fekkante ne koo xamante ne dafa bokkoon ci police wala gendarmerie, nga ne yow da ngay génn pour naan looñu loo xamante ne dafa wex xàtt, du jàll, ça ne passera pas. Donc ex commissaire Masserigne Faye, dama lay citer nommément, comme que yow yaa génn ci média yi di def sa média tour ba léegi ñu lay defal ay interview, yow ngay joxe sa propre histoire, parce que am nga ci droit su la neexee. Di tax ma ne am nga ci droit mooy amnistie bii nii, bu ñu ko abrogé woon jamono ji, ñu bëri ci yéen di ngeen tal leneen lu dul toog di ñu bëgg a andil seen ay version yu kenn xamul. Fàttewuñu te fàtte daf fee xajul. 8 février 2021 bi nga paree pour joxe sa bakkan ne par la force di nga jël Ousmane Sonko, mënate ko, yóbbu ko fi nga xamante ne moo di section de recherche, 4 at dong la kese. Donc ñun on sait ce qui s'est passé, xam nañu lépp li nga xamante ne yow def nga ko ba fu mu toll nii. Sëgam yaa ngi wax, am na ñu nekk di wax ci réseaux sociaux yi torture yi nga leen torturer, yow ak say homme. Demal nga xool, c'est pas parce que dangaa cagoulé woon que ne am na ñoo xam ne xàmmee wuñ la. Donc bu bëggee ñëw def ay interview, nga ne dangay sotti say larmes de crocodile pour ñëw naan ñaan da nga doon culpabiliser, da nga am cas de conscience parce que dangaa jël bouteille ndoxu boutiquier pour sotti ko ci taal bi pour mu bañ a lakk, xawma lan. Non, quand même pas. Ñun gis nañu bu baax policier bu yore pistolet dóor bal nit mu daanu, deret bay tuuru. Suñu mbokk sénégalais, suñu frère, suñu jarbaat, suñu doom, suñu jëkkër wala leneen ak leneen. On a vu ay policiers, on a vu aussi ay policiers ak ay nervis côte à côte. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Kon mënu leen changer waat histoire bi, ngeen bëgg ñu jaay leneen. Arrêtez de remuer le couteau dans la plaie. Avec ça ngeen bëgg président réconcilier sénégalais yi, mënul nekk, parce que chaque fois bu ñu ñun sax bu ñu bëggee def effort boobu noonu, yéen yéenay ralentir processus boobu noonu. On n'y arrive pas, parce que tant que yéen a ngi génn di bëgg a changer histoire bi, tant que yéen ngi génn, ñun ñuy wax waxu ay vies humaines yu ñu perdre, vie wu ay sénégalais yu ngeen yàq, ñii ñàkk nañ seen bët, ñii seen i cër, ñii seen liggéey, ñii seen i àdduna, ñii dundatuñu. Yéen ngeen génn naan ñaam bu ñu taalee fii, bu ñu taalee fii, bu ñu taalee fii. On en a marre, ngir Yàlla. Vous nous avez fait assez de mal, vous avez fait trop même de mal. Au lieu ngeen toog noppi, mais déedéet, da ngeen di gën a mel ni ñu mettital wala pour légitimer ce qui arrive, parce que li war a ñëw dina ñëw bu soobee Yàlla. Wallaay di ngeen répondre de vos actes. Maintenant na commissaire Masserigne Faye, ngir Yàlla, continuer di joxe say version yu erroné wala sa lu la neex, mais sa larme de crocodile yi, ngir Yàlla rek, épargne ñu ko, parce que des parents ont perdu leurs enfants, ñu ngi leen di jooy ba léegi. Ay jigéen perdre nañ seen i jëkkër, ñu ngi jooy ba léegi. Ay frères, ay sœurs ñàkk nañu seeni frère, ñu ngi leen di jooy ba léegi. Donc bu dee yow dangaa bëgg jooy pour bouteille ndox boo xamante ne nga ne dangaa kaa jël ci benn boutiquier ba nga ne yaay yee, loolu moo lay jooyloo, loolu yow la, yow yaa xam li ngay jooy. Ñun xam nañu bu baax ñun li ñuy jooy, te ñu ngi koy jooy ba léegi. Am nañu suñu ay naqar ak suñu ay métit, ñu ngi koy dund ba léegi. Arrêtez, s'il vous plaît, de nous faire autant de mal. Vous nous en avez fait assez, ça suffit. Doy na, doy na, doy na.
Salamatan. Mais Sénégal dafa am ñaari Sénégal, ñu xam benn am bu ñu xamul wala. Sénégal gi Masserigne Faye doon defee liggéey bu rafet bii muy nettali ba sauver réew mi, ban Sénégal la? Bii Bassirou Diomaye Faye jiite, biñ tëjee woon 2000 personnes, rey 83, boobu la. Xaaral loi d'amnistie bi tëb nga xool. Masserigne, bul yàkkamti.
Salaam gars yi, di leen bëggee, di leen siyaar bu baax a baax. Photo bi ma taf nag, yaakaar naa ñëpp xamee nañ ko, muy le journaliste Pape Sané Mbaye nekk Walfadjri. Tey ce matin mu def ay révélation bu garaaw a garaaw. Mu ni dafa am benn ministre ci gouvernement actuel bi Mu ni ministre la ci état bi, dafa am benn banque boo xam ni maanaam dañ fa luubal 6 milliards. Mais 6 milliards yi, mu ni Pape Sané Mbaye nii ministre bi moom moo signé pour que 6 milliards yi génn. Loolu mu nekk lu doy waar loo xam ni tey ñun dañ doon xeex jub, jubal, jubbanti, parce que nag lañ doon bañ ci taawu Macky Sall du ñu nangu mukk muy am. Ba pare mu sukkandiku fu dëgër, mu ni état bi nañ ma woo, su ma woowee ma indi ay leeral. Mu ni xam na turu ministre bi, mais xam na turu banque bi. Toog ci plateau bi tey suba di ko wax. Kon Pape Sané Mbaye le journaliste dañ ko war a woo, laaj ko li mu wax, mu andi ay preuves yu palpable, parce que nag état bi bokkul ak benn état bu fi mës a jaar. Te nag liñ doon bañ ci nguuru Macky Sall moom la ñuy bañ ba tey jii nii. Te 6 milliards du lu ndaw, parce que 6 milliards mën na fatt ay tur yu dul jeex. Kon loolu nañ ko leeral, mbir la moo xam ni du mbir mu ndaw, nañ ko teg ci taawal bi, càmbar ko mu leer nañ. Wasalaam.
Gars yi, déglu leen bu baax a baax waa ji li muy wax.
Am na fi benn homme d'affaires, benn banque lu fëgg fii 8 milliards. Banque bi ñu def ko benn virement, virement bi jógee BIDC, banque éco, banque CEDEAO. May wax, je le dis, je suis à la télé, je suis à l'aise pour en parler. Virement bi jógee BIDC, ñu war ko fay xaalis. Banque bii mu fëggoon 8 milliards yi, banque bi na tël 6 milliards yi téye ko. Un ministre moo woo banque bi ne ko non, bàyyi leen ko mu fayee ko xaalis bi, man maa ngi signé teg moom benn convention. Banque boobu subaa bu ñu déggee ni banque bi daanu na, ministre boobu sa responsabilité est impliquée au premier chef, homme d'affaires boobu sa responsabilité est impliquée.
Ministre la actuel.
Actuel.
Ah bon?
Actuel, actuel.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, mbaa gars yi duñ la woolu.
Nañ ma woo.
Pape wóor na boppam de ni mu waxee nii.
Waaw.
Ñëw toog ci.
Actuel. Non, j'ai dit actuel. Nañ ma woo. Man kay li ma wax lu leer nañ la.
Actuel.
Waaw.
Jommi naa.
Ajabo.
Waaw.
Mu ngi noonu ah.
Non, xaaral, Pape kii sama grand la te bëgg moom gars yi yóbbu ko fii.
Waaye buñ ma yóbbu damay dem uyu ji, damay uyu ji. Li ma yore ci firnde rek ma tegal leen ko.
Waaye ñu
Li ma yore ci firnde ma tegal leen ko, lu leer laa la wax.
Waaw, ma ne journaliste lenn la. Mooy yeewu. Jàppal ne sa.
Amul ragal de, jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Te instant mi ñu toll nii du ñu nangu benn ministre wala benn DG te instant mi toll di xajamal li nga xam ne moom moo nekk nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak gouvernement Seydina Ousmane Sonko. Déedéet, ñun nekkul fi di protéger kenn koo xam nekkoo ci dëgg. Information bi nag ci Pape Sané lañ ko déggee tey. Wax na li muy wax, nee na am na ci ay preuves yu leer. Woo leen ko ngeen laaj ko mu wax leen ban ministre la ak ban banque la. Bu fekkee loo xam ne dañ ci war a autosaisir mu gaaw mu gaaw, parce que aussi tamit xam nga duñ fi nekk ay homme d'affaires ak ay yenn ministre bëgg a ñëw di xajamal suñu gouvernement. Non, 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 du tout, parce que dañoo woote jub, jubal, jubanti. Te xam naa ne Seydina Ousmane Sonko bu jotee ci loolu noonu danañ ko teg ci code gaaw mu dem. Loolu dong la. Ñun nekkuñ fi pour parparloo. Ña fi nekkoon tey instant yii nii lañ doon def ci suuf, gars yi di nëpp nëppal ba mu dem ba jur benn affaire boo xam tey moo leen indi lépp lu ñu la lu leen dal nii instant toll nii. Kon guys, Pape Sané, li nga wax bu fekkee dëgg la, buñ la woo yóbbul say preuve benn. Deuxièmement mooy boo nekku ci dëgg après dal daal bu la dal nag, bu fi nekk naan non non dëkk bi dañ koo nangama sangam. Déedéet, amul ay dama juum ak non samay source dëggalul. Déedéet, parce que li nga wax nii, ministre yi ñoo la gën a xam ne instant bi toll nii information yi dafay gaaw gaaw boo xam ne lépp loo fi def ci looxoor boo xëyee suba fekk ci mbedd mi. Kon yaakaar naa ne ministre warta mën a ñàkk xel wala tey instant di def loo xam te après scandale mën na ko ci topp wala tey ay daan mën na ko ci topp. Kon gars yi, topp leen information bi, incha Allah rek bëgg nañ ngeen jug ci jub, jubal, jubanti rek. Ñun duñ ànd ak kenn ci ay caaxaan, gëmuñ loolu. Ñun Seydina Ousmane Sonko la ñuy topp.
Ah, lii nag moom dañ ko war a reer. Pape Sané normalement procureur waru woon na fanaan këram tey. Procureur da ko war a woo mu leeral li nga xamante ni moom lay wax ni 6 millions yi nga xamante ni nee na benn ministre ci ministre yii nii nekk ci gouvernement bi moo ko dóor.
Procureur normalement tey jii nii da ko waroon a woo Pape Sané leeral loolu, ñu génn ministre bi, seppe ko, sànni ko ca xaj, parce que am na loo xamante ni lu dëgg du yoon. Lu doon xeex démb, tey jii nii waruñu koo nangu. Ñooñ suñu jëmi bopp ci su defar gi nag ak wéyal yoon ci ñun la war a commencé, mooy ci gouvernement bii nii. Loolu mooy yoon. Journaliste yi Walfadjri yi tamit, ñoom tamit dañuy xëy, ñii jaar ne, ñii jaar ne. Am na ñoo xamante ni man classe ak Pape Sané gi moom, man Pape Sané moom du ma wax lu ma gëm, parce que koo xamante ni dafa toog ne kii nu mu tëddee, Moussa Fall ku baax la, procureur général Moussa Fall ku baax la, kooku moom du ma ko sax déglu, du ma déglu ay information. Waaye lii nii dañ ko war a leeral. Ay duuli dof la ñuy duul journaliste. Am na yenn journaliste yi Walfadjri yoo xam duuli dof la ñuy duul. Na ci procureur bi jóg waay xanaa booy.
Salaam salaam, sama mbokk patriote di Mama Africa bu Sonko ne ni nuyu El Malick Ndiaye daal. Defe naa ni ba mu génnee ba tey gaa yaa ngi jëfru de, gaa yi ñu ngi jëfru de. Ema Bart, yow ak Abdou Karim Kurum Xaj, xam nga ñaari ramdoo moom bu ñu àndee duñu wax jàmm ci seen gémmiñ. Waaye nag réew mi, pour nit opposé wu fi, dangay am fit, nekk góor Yàlla, ñeme nag. Góor Yàlla dëgg mooy opposé wu ci réew mi, parce que fi mu jaar ba egsi fi mu egsi, góor Yàlla dëgg koy dékku. Da nga dékku saaga ndey, moo ci gën a sedd. Da nga dékku ñu tafal say yaay di ko saaga, moo ci gën a sedd. Dinañ la traité de góor jigéen, moo ci gën a sedd. Dinañ barricade sa kër, moo ci gën a sedd. Dinañ la tëj kaso, moo ci gën a sedd. Li ci gën a métti nag mooy dinañ jël say partisans di leen tirer ay balles réelles, di jël ay nit di leen teg ci gaz, taal gaz di leen ci teg, ñi ñu yàq seen awra yi. Loolu yépp ci opposition bi la bokkoon. Ma ne Sénégal, xam nga la laa fi gis? Ay jeeg ju woddu, jeeg yu woddu di dàgg sante ka gaaruwaale. Te yéen xam nga bu leen gaaruwaale, ku ci mel ni Mama Africa mooy génn tontu leen, wala keneen ak keneen ak keneen. Ñoom ay góor Yàlla lañ, duñ tontu ay jigéen yuy gaaruwaale. Nekk leen ay góor Yàlla, ngeen ñeme opposition bi. Yéen a ngi daw nag pour élément Bart nag. Xam nga élément Bart du ma lay tontu, samay Barthélémy Dias. Damay commencer ci ex naanaan, ex borom Ndakaaru, ex député, ex maire, mbalaa ko malaaka Njaga Juuf bi. Actuellement là que je vous parle, xaju balcon. Xanaa du Seydina Ousmane moo mën nag sama góor ba ca sama góor ba ca Petit Palais. Xanaa moo mën kay nag. Fii góor Yàlla yi fi amoon yëpp def na leen ay xaju balcon, ay xaju mbow mbow, ay xadi gardiennage. Abdou Karim Kurum Xaj, waxoon naa la, tant que dajale woo fay ñu xaalis bi ñu la fajee, heure boo génnee rek ma lakk sa gat. Du da nga réew, du da ngay jabaate, du da ngay wane ne yaa sañ wax. Bu dee yow muy góor yaa toog uf sa yëf, toog di dàgg sante, waxuñu laa ñun ñiy jigéen. Waaw, nekk nag ay jigéen yu mën góor, nekk ay yaay faal di la tontu. Yow kenn du la tontu. Yow mas yow yaa ngi seetlu Abdou Karim Kurum Xaak ba nga commencé wax ba tey amul benn leader Pastef bu la tontu. Ñun lañ lay bàyyeel, ñun sa moroomu jigéen ñi, ñun ñii, ñun ngay dàgg santeel. Waaw, ñun ngay dàgg sental. Ay Mama Africa mooy génn tontu la wala keneen ak keneen, mais benn leader du la tontu. Abdou Karim, nga ne ñun liñ doon wax démb ak li ñuy wax tey du benn. Waa dëgg la kay, waaye ñun de ba nga bëggee dee, ñun ñoo jël suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm faj la, di la dimbale. Abdou Karim, gis nga boo xamatul fa nga jëm, dangay dellu fa nga jóge woon. Yow nag imbécile nga, doo nit, dof nga, tokaar nga. Wuy ma, heure boo génnee wax rek ma génn tontu la. Man duma la may dara de, parce que damaa bokk ca ña la doon défendre démb. Moo tax tey jii duma la may dara. Imbécile nga, maa la ko wax, man Mafika bu Sonko. Demal toog.
Sama gars yi, maa ngi di ziar, mais dëkk bi bàyyi laaj na sang de. Plateau vendredi yi gars yi, xeex bu si ne kenn xamul, mënul ko wax. Ku nekk ak kaamam gars di wax lu ko neex. Sénégal fu mu toll soxlawul loolu. Jàppale leen ñu jàppale seen bopp. Dëkk bi génn si affaire yi mu nekk nii moo gën wax ji gaan, wax ji sonn nañ si gaan depuis ay yées ba léegi ñu ngi ci di wax. Doy na quoi, foog ñu liggéey ba ay coow.